Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ak yéen ci naafilay bés bi. Tey di guddik 11 fan, di guddik 11 fan. Guddik 11 fan geek benn, wax nañ ne ko ci naafila ñeent ràkka. Ràkka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwata illa billahi aliyil azim 50 yoon. Ngeen baal ma, boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwata illa billahi aliyil azim 70 yoon. Nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu goo mën 70 yoon. Nee na loolu boo ko defee des nañu la dinañ la bindal tiyaabay ku jaamu yàllam at, waaye duñ ci yem, danañ la defal tiyaabay ku goreel junney jaam, teg ca saraxe junney dërëm, junney dinaar, reggal junney nit ñi xiifoon nga jox leen ñu lekk ba suur, wodd yi tamit junney nit ñu rafle woon nga jox leen ay koddaay yu doy ñu woddu. Junney nit ñoo xam ne te lépp lu nekk tamit ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla sunu boroom, moo xam lu tooy la wala lu wow la, te des na ko musal tamit ci balaa yi ak fitna yi ak xiif ak mar ak saddum jinne, mooy jinne dugg la ngay daanuy rab ak yooyu. Te dinañ la musal yi tamit ci xeeti deewin boo xam ne bu ñaaw la, te des na la musalit ci mettitu sukuraat, te danañ la tabbal àjjana gannaaw boo faatoo, te kenn du régler say jëf. Yàlla na suñ borom may kàttanul mun koo def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aqukum Mouhamadou Lamine Sène. Jërë ngeen jëf.